Waaw, di lu am solo loolu parce que.
Allez, allez-y.
Waaw, parce que tey li ñu gis ci Ndakaaru, tellement que wane na ni bu njëkk problème bi ñu amoon ñun, Yàlla defal nañu ko, muy que dañ doon bëgg tout le temps ay modèle ci politique, mais modèle yoo xamee ni bu ñu leen tuddee, kenn du laaj lu ñu def, kenn du ni ban université leen génnee.
Mais mbooloo mi takku na. Modou mi mu koy woon ci image bi actuellement. Ngeen koy am Solution TV, mais mbooloo mi takku na loolu, MC Bawol.
Waaw, mbooloo mi, man damay wax ni Ndakaaru li ma fi gis, maa ngi ko gëj a gis ci ubbiteg Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan, Ndakaaru mu ngi doog a am deuxième bis boo xamee ni Sénégal gépp dañ koo yëgandoo, moo xam ku ñëw ak ku ñëwul. Dafa mel ni tey li ñuy sentir ci màggal yi, gàmmu yi, appel laay ni moom la ñu sentir ci Ndakaaru, mooy ay nit ñoo xamee ni dañu lay woo, suñu la rombee laaj la sa waay demagoo, ñii di la woo baa boo ñëwee mën ngay dalal. Loolu c'est rare ci loo xamee ne benn nit boo xamee ni dañu wax ni politicien la moo ko woote, mais mën nañu jàll cadre politicien, parce que Ousmane Sonko, maa ngi la koy wax léegi ni la dinañu am modèle boo xamee ni boo lëgee suñuy sët bu ñu ñëwee, yeneen génération yi, ñun ni leen am na benn nit boo xamee ni jaraloon na Sénégalais yi ñu xam, jaraloon na ñu topp ko ba amuñu ci moom sago, jaraloon na lu mu bëgg ñu defal ko ko, bu laajee koppar ñu jox ko. Dinañ leen laaj ndax kooku sëriñ la, dan naa leen déedéet. Lan la ñu leen politicien la.
Politique.
Lan moo ko mayoon yooyu? Loolu benn kàddu la ñu mën a wax, muy dëggu kase moo ko mayoon.
Ak jub.
Ak jub, parce que ci la lépp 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 ci loolu la nekk. Lii nekk loo xamee ne tey war na yee suñu homme politique yi, ñu xam ne Sénégalais yi yeewu nañu ndaya, kenn mënatu leen a nax, parce que yeewu nañu, jàkkaarloo nañu ak ñi leen war a jiite ëllëg. Xam nañ ni lépp lu ñu bëgg wax askan wi dëgg moom moo leen ko may, parce que Ousmane Sonko su fekkee ni dafa ñëw pour nax Sénégalais yi, ay nax mënut a yàgg. Nit ñi fàtte nañu ko ba yàgg.
Bàyyi mënul yàgg.
Mënut a yàgg.
Dëgg la.
Parce que lii dëggal loolu mooy moom am na ñu mu àndaloon. Bi mu ñëwee, am na ay bukk yoo xam ne dañu sangoon dëru béy ngir jariñu ci barkeem. Bi ñu demee ba barke bi fekk si leen, ñu fuddu, yaakaar ni mbir mi ñoom la fekk, du moo du ñoom.
Loolu ñan la?
Waaw, bëri na, mooy ñi nga xamee ni ñooy balballu, parce que bëri na fi ñoo xamee ni ndeyaa lépp lu ñu am ci politique, li gën a riche ci ñoom mooy nekk meeru Ndakaaru.
Waaye Dëgg la.
Ousmane Sonko leen ko defal. Bi ñu demee ba yëg seen bopp ni ñoom ñooy borom Ndakaaru, ci barkeb Sonko Yàlla rocc ci sirrum Ndakaaru boobu, jële ko seen loxo.
Dëgg la.
Loolu mooy li am. Dafa am loo xam ne yëfi Yàlla la. Yàlla dafa wax ni yafalu maa yasaaw maay def.